Kii su may def ay ñaan ndimbal nii, daf may métti daal. Du ma bokkuma si genre nit yooyu nga xam ne dañuy kii, dañuy sama dignité daal.
Je sais.
Bëgguma ñu justice bi di may seetaan pour que si ñuy bafouer sama dignité.
Dignité, waaw.
Waaw, man xaw ma ñaan daal ba pare, xaw ma di wax nit sama problème wala may dem si nit di ko wax lii wala laa. Su ma la nee 9 ans maa ngi fi ak feebar bi, bi ma génnee la nit yi di door a xam ne lii laay dund. Kon nga xam ne kooku ñaanul daal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois social, ah, dañuy dem seet ñi nga xamante ne nii maanaam tolof tolof daf leen a dab wala ñi nga xamante ni dañoo feebar, ñu waxtaan ak moom ba askan bi dimbali leen, jàppale leen. Donc yi ñu koy def bari na, après retour dañ ciy dégg bu baax a baax, jàppale nañ ñu. Tey nag loolu moo ñu andiwaat fi nga xamante moom mooy Thiaroye Azur, di nga xamante ni mun naa leen suñu sœur la, nekk ku jàmbaare koo xamante ni da daan liggéey ba li dal ko, maanaam gisatul vraiment depuis 2016 ba léegi. Li ñu bëgg a waxtaane sax, moom wax na ma kat demoon na ci yoon yooyu yëpp. Kon yaakaar naa tey lépp bëgg nañ mu leer aussi tamit, bëgg nañ sénégalais yéen ñi seetaan ngeen jàppale ko. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo ko mbokk yi, après ñu ko ak moom ci waxtaan bi. Latifa, maa lay di la ziar bu baax a baax.
Maa lay fay, Abdou, di leen nuyu, di nuyu sa seen internet yëpp, di leen ziar. Di la fay nuyoo bu baax a baax.
Comme ni ma ko waxee, dañuy dugg ci waxtaan bi. Naam, te am na lu bari loo xamante ni bëgg nañ ko xam ci maanaam ni nga daan gis di daan sa doole, di liggéey, dem ba gisatoo. Lan moo waral wala boog kañ nga sentir que ni bët yi gisatul?
Waaw, man nag maladie bi maa ngi ko am 2016.
2016 ba tey.
Waaw, maa ngi ko amee nag fi ma doon liggéeyee, fu ñuy wax Médis.
Médis.
Waaw, Médis nag 2008 laa fa dugg ba 2016 si laa fa attrapé maladie bi ñuy wax toxicodermie médicamenteuse. Maladie bi nag, bi mu ma attaqué si saasi rek, dafa attaqué bët yi. Parce que jour bi ma attaqué si la bët yi commencé moom di xonq, di métti.
Di metti.
Waaw, yaram bi commencé aussi di lakk, di lakk, gémmiñ bi lakk. Commencé foofu la commencé daal. Après léegi bi ñu demee si hôpital Sicap Mbao bi, docteur bi si la gis ne am na lu sévère loo xamante ni attrapé naa ko. Après mu laaj ma, ma expliqué ko affaire yooyu, si lañu kii, si la maladie bi jàpp nag. 2016 ba léegi maa ngi dund ak moom.
Kon silmaxa bi bokk ci fi nga doon liggéey, fa la dalee?
Waaw, foofu la ma dalee si maladie bii nii ma lay wax ni si laa ko jëlee. Parce que bi mu lakkee yaram bi, lakk sama gencive bi, lakk sama lu bëri, partie bëri si man. Dafa lakk aussi sama bët yi ak sama cornée. Waaw. Léegi nag bi mu ko lakkee, ñu nekk si traitement bi boobu nag la gëj a gis nag. Mais dama amoon espoir ak sama ophtalmo. Ñuy faj, xam nga dañ lay, su fekkee da nga am yenn feebar yu métti yi ak yooyu. Lu si ëpp, lu ñuy gis sax, souvent duñ la ko bëgg a wax.
Duñ la ko bëgg a wax.
Waaw, léegi ma nekk ak maladie bi nag, man am espoir à chaque fois su ma ko laajee rek mu ne ma di nga gis, dina dañ, affaire yooyu noonu. Nekk si traitement bi léegi nag bu yàgg. Xam naa bu mu kiiwee nag si la ma wax, mu ne ma vraiment daal il faut que ñu def évacuation bi pour ñu mën a def implantation. Parce que gis na ne loolu rek moo si des daal.
Fi ngay liggéey, maanaam pour sénégalais yi mën a comprendre, maanaam ci wàllum garab, fi ñuy defaree garab, foofu nga doon liggéey. Donc loolu moo la jàpp, comme ni nga koy waxee, jàpp la ba gisatoo. Noonu la demee?
Waaw, nan la demee. Waaw, foofu dañ fay fabriquer ay médicaments.
Waaw, médicament type yu bëri na dañ koy fabriquer foofu, lu mel ni ay Doliprane 1000, paracétamol, ay fer, acide folique ak kii terpine, Flagyl 500 milligrammes, 250, bëri na produit yu bëree bëri bëri bëri. Mais doo ko mun a lim. Des fois sax da ngay xaw a fàtte, xam nga dafa xaw a yàgg.
Waaw.
Fa dañ ko fa doon liggéey. Waaw, yàgg nañ di fa am ay allergie yu ndaw ndawaan nag, parce que lu mel ni paracétamol dañ ko daan liggéey, génn nga toxoñ sa bët, après mu xonq, affaire yooyu, mais ma passé daal, nga passé. Waaw, yenn lu mel ni fer bi aussi, ñu bëri dañ doon wax ne suñ ko liggéeyee, suñu génnee duñu dañuy xiif. Gardinal bi dafa doon am ñoo xam da leen doon def ay jaare, affaire yooyu, dañ fa doon am ay Waa, ay allergie, mais yu xamante ne da doon passé daal.
ay problème.
Doonul woon, waa.
D'accord, nga daan liggéey ci wàllu médicament, man jàpp naa ni bu la fa daree dalee, ñoom ñoo la woon jël en charge. Jot nga dem hôpital wala?
Waaw, ñoom nag, à part bu ma fekkee Camp Thiaroye, jël ma foofu yóbbu ma principal. Gisaatuma leneen loo xamante ni Médis bii nii def na ko ci feebar bi.
Defuñu ci dara, te yow fa nga daan liggéey ba loolu dal la fi.
Foofu laa liggéeyee ba dellu fi maladie bi, amul dara lu mu def, deful dara à part yóbbu ma principal, tëral ma foofu. Gisaatuma man, gisaatuma benn geste boo xam ni Médis defaat na ko ci maladie bi. Amut, amul.
Doy na waar.
Waaw, amul, doy na waar, métti torop, métti, injustice bu métti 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 laa nekk di dund ak ñoom. Injustice bu métti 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 laa nekk di dund ak ñoom.
D'accord, bi la dalee, ñu yóbbu la principal, nga nekk fa. Ñu war la taxaw, taxawuñ la. Moment boobu naka nga ko dundee woon en fait?
Waaw, xam nga su fekkee yenn feebar yu métti métti nga xam ne daanaka yow nit yi préparé woon nañ sax pour xool nuñ lay def, parce que kuy nelaw rek, nekk ci ay verre di nelaw rek, kenn amatul yaakaar ci moom. Waaw, doo tal dara. Ak métit yi, man defe naa tëdd naa fii 3 ans yoo xam ne sama yaay mun na seede lu ma wax, amul guddi bu ma gëmu bët. Dama doon raam ci néeg bi, lu ne def naa ko.
Day metti.
parce que Waaw, bët yi daf maa doon métti ak yeneen ak yeneen. Feebar bu méttee méttee métti, lii dal nit ci sa loxo. Après yow nga toog, nangu woo def dara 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 dara, nangu ñoo def dara dara dara. Médis boobu noonu. Waaw.
Nga nekk jigéen, teel a daan sa doole. Donc comme ni nga ko waxee, bi la affaire bu dalee, mun naa ne nit nga xamante ne ni ku social nga woon. Maanaam yoroon njaboot daal leen dimbali. Tey li dal la, ndax nga ko dundee? Mënatoo dem, mënatoo dikk, ñi la war a taxaw toog di la seetaan, loolu naka la lay def aussi?
Waaw, xanaa métti rek, métti métti. Ma yërëm si sama yaay aussi bu baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla, moom taxawu na ma. Parce que lépp loo xamante ni man dama ko doon defal sama bopp, moom daf ma koy jéem a defal. Waaw, daf may dimbali bu baax a baax a baax, di ma jàppale daal. Waaw, déplacement yeeg yëpp lu ma soxla, moom daf ma si dimbali. Waa kër gi aussi dañ may jàppale si lu bëree bëri. Waaw, dañ may teg loxo. Waaw, mais métti na.
Kon bëri gisatul dara.
Non, bëti moom gisatul dara moom, bëti moom gisatul dara dara, gisatul. Waaw, yàgg na nag gisatul, mais comme dama nekk nit boo xam ne dama xaw a am sutura si.
Tout à fait, waaye.
Tax ñu bëri xamuñu woon sax exactement si yan situation laa nekk. Waaw, premier jour bi ma génnee, am na sama ay xarit ak sama ay kii, sama ay cousines yoo xam ne dañ ma doon woo, ñoom di jooy, parce que dañ doon wax ne yow Latifa, mosuñu xam ne si situation yi nga nekk la moo tax daaw ko, parce que damay wax ñoom kii WhatsApp, di wax ak ñoom téléphone ak yëpp, mais bi ma génnee ñoom ñëpp dañoo jooy. Ñu ne xamuñu woon ne yow si condition yi nga nekk. Ma leen di baalu àq aussi, parce que kenn bëggul gis sa mbokk wala sa xarit boo waaw mu nekk si situation yu métti, waaw.
D'accord, loolu am na solo bu baax. Yaa ngi jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi, rawatina bonne volonté yi. Te gis nañ ne jàmbaar nga, comme ni nga koy waxee. Tey lii dal la, lan nga leen di wax pour ñu mun la jàppale, même booy génn réew mi nga faju? Naam, defar nañ ko fi ay nit, def laa ko fi ay nit, Yàlla da ci def li nga xamante ni moom mooy jàmm ba kooku wéraat. Tey ñi lay seetaan, bonne volonté yi, lan nga leen di wax?
Waaw, bonne volonté yi nag, damay njëkkee si côté justice bi daal. Parce que waaw.
Sànq ba léegi yaa ngi koy insisté.
Mais waaw, comme dossier bi dañ ko yóbbu tribunal depuis 2020. Mu nekk fa. Ma bëggoon daal, wax dëgg Yàlla, juge yi daal, tribunal du travail, ñu jàppale ma daal pour que dossier bi.
Waaw, mën a leer.
Waaw, ñu leeral ko daal, parce que injustice la lii nii.
Waaw, du yoon de.
Injustice la daal, waaw.
Waaw, loolu la daal. Loolu daal bëggoon naa vraiment autorités yi jàppale ma si bu baax a baax, président de la République moom mi nga xam ne dafa wax sénégalais yi nañu nekk ay lanceur d'alerte. Ñu koy interpeller ci lii, le premier ministre ak le ministre de la justice. Waaw, pour que ñu xam ne man jigéen laa aussi. Mënuma dem, mënuma dikk, mënuma, awma force bu may, waaw. Li ma mën rek mooy nii may def nii, toog jéem a góorgóorlu daal. Nii laa mun a kii, nii laa mun a génn daal def pour que Waaw, pour que justice bi mun a def liggéeyam.
ñu jàpp ci.
Waaw, injustice bi ñu teg sama kaw, ñu teggi ko daal. Parce que waaw, feebar rek déjà daf lay téye, munoo ñu ne déet nga nekk si manqué ay bët.
Waaw. Bi ngay liggéey foofu, contrat la woon wala?
Waaw, ñun nag biñ fay liggéey dañu defoon ay journalier fixe. Maanaam journalier boo xamante ni yow daanaka doy toog, parce que dañoo formé woon ci machine yi. Ñu koy dawal.
Tout à fait.
Waaw, ñuy dawal machine nekk ay jàmbaar nag. Man fa ma doon liggéey, macha Allah. Jàmbaar lañ fa woon bu baax, nekk fa, waaw. Waaw.
D'accord, yaa ngi koy wax, dem nga ci yoon. Donc bi ngeen demee après, est-ce que jéem nga ut avocat boo xamante ni mën na taxaw? Parce que yaakaar naa lii bu fekkoon am nga avocat, peut-être liñ ci bëgg duñ ko ci am.
Waaw, am nañ avocat.
Am ngeen avocat.
Waaw, am nañ avocat nag, mais comme dafa kii, Médis dafa dem jëli caisse de sécurité, nee na caisse moo war a def évacuation bi, moom waru ko def. Waaw, léegi nag man texte yi nga xam ne moo leen lié ñoom ñaar, man xamuma ko. Waaw, li ma xam mooy Médis laa liggéeyee, fa laa feebaree. Pour man Médis war na jël ay. Waaw, war na def évacuation bi parce que lii métti na torop, waaw.
D'accord, yéen a ngi koy seetaan. Donc képp ku ci mën a jàpp nga jàpp ci. Waaw, surtout première dame moom it aussi dama bëgg nga insister wax ak moom, parce que gis nañ moom mi ngi jàppale bu baax a baax jigéen ñi. Rawatina yow sa cas moom, vraiment kenn sax waru ko taxaw sax di ko xaar, dañ ko war a jël def ko ci li nga bëgg, Yàlla def ba nga tanewaat ci jàmm.
Waaw, xam nga man nag su may kii, su may def ay ñaan ndimbal nii, daf may métti daal. Parce que du ma bokkuma si genre nit yooyu nga xam ne dañuy kii, dañuy sama dignité daal, bëgguma ñu justice bi di may seetaan pour que suñuy bafoué sama dignité. Waaw, man xaw ma ñaan daal ba pare, xaw ma di wax nit sama problème wala may dem si nit di ko wax lii wala laa. Su ma la nee 9 ans maa ngi fi ak feebar bi. Bi ma génnee la nit yi di door a xam ne lii laay dund, kon nga xam ne kooku ñaanul daal. Waaw. Mais comme am naa urgence pour faju te bët yi di gën a sec te wóorul. Waaw, ma bëgg daal bu fekkente ne ñoom mën nañ si jàpp aussi, ñu jàpp si. Waaw, parce que bi ma génnee aussi am na sama ay xarit yoo xam ne Ndey Anta bu nekk Italie, dañuy def ay cagnotte, yónnee ma fii ay xaalis ak yëpp. Ñoom ñu ngi siy jàpp ndànk-ndànk daal. Waaw, mais du ma nit boobu daal. Waaw, mais comme demee na noonu te justice bi gisuma avancement bi te soxla naa tamit faju, parce que sama yaay daf ma yaakaar aussi. Waaw, te sonn na te moom sax déjà wératul. Waaw, loolu la daal. May wax première dame aussi, bu fekkee moom am na lu mu si mën a def. Waaw, mu jàpp si, waaw.
Ndeysaan, mu nekk li nga xamante ne ni vraiment lu métti la, lu tiis la aussi. Jàmbaar la, jàmbaar weesuwul tolof tolof bi dal ko. Donc mu ne moom xolam may ko muy wër di ne kenn dimbali ko ndax dignitéem, mais affaire day toll foo xamante ne nii vraiment dañoo war a volonté wu jàppale ko, parce que injustice benn yoon am na ci. Nga jàpp ne liggéeyloo ko tey ba lii dal ko, nga taxaw di ko seetaan. Naam, nee na ñu ko yóbbee principal lañ ko gëj a dégg, loolu rafetul. Te jàpp naa ni Sénégal dëkk ba nga xamante ni dëkk yoon la, comme ni nga ko waxee, jub jubal jubanti. Kon bëgg nañ daal suñu sœur bi donc di Latifa, lépp li ngeen xamante ni mën ngeen ko ngeen def ko. Nañ def numéro yi ci suuf, képp rek nga xamante ni bëgg nga ko jàppale, parce que mi ngi dund lu métti. Donc dégg nga lu mu wax, yaayam sonn na, moom aussi sonn na, te moom jàmbaar la aussi, boobu tey bàyyiwul. Je pense que ni war ngeen ko mën a jàppale bu baax baax a baax, parce que li muy dund métti na. Man vraiment bëggoon naa ñu gën a waxtaan ak moom ci.
Ci émission bi, mais fii rek la mën a yem, parce que gis naa ni metti na, ndax dañ ko tooñ benn benn aussi tamit li nga xamante ne lañ ci tegaat mu feebar, taxawuñ ko. Di sàkku daal képp ki nga xamante ne nii bonne volonté nga rek, ñoo taxaw ki nga xamante ni moom mooy suñu sœur bi, te xam ni sonn na. Papa laa àndaloon, moo nekkoon ci cadrage bi, Ngom Taalif la moo nekkoon ci xaw ma sax lu may wax, ndax émission bi am na fi nga xamante ni toll ma fa. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.